Waa Jàmmalaay man na nga monsieur le maire Babacar Ndao moom la wax, monsieur le maire de commune Yeumbeul Nord, monsieur Babacar Ndao à Jàmmalaay. Waa Jàmmalaay te monsieur le maire Babacar Ndao dikk na seen ndox mi ànd ak toute l'équipe, même les adjoints sont là. Monsieur le maire Babacar Ndao à Diamalaye, dans la commune de Yeumbeul Nord.
Seen zone bi, tu vois, c'est compliqué.
Le maire de commune Yeumbeul Nord à Diamalaye. Waa Diamalaye te monsieur le maire Babacar Ndao ñëw na ci ndox mi ànd ak tous ses éléments, son adjoint ñu ngi nii ci ndox mi.
Envoyé canaliseur bu jëlee fële ba pare.
Monsieur le maire de commune Yeumbeul Nord ñu ngi nii ci Diamalaye di wut solution bu fi jëlee ndox mi. Babacar Ndao.
Bu gënee xóot balaa ndox bi di dégg ci yeneen niveau yi day dem. Parce que li tuutee des ci fond mënoo ko incliner en PVC bu ñëwee ba fii niveau bi nga soxla doo ko soxla, c'est le contraire, day retourner parce que moom am problème bi topp. Boo xoolee par ak liste bi quoi, ça lu bouché bëriwul, mais bu nga am boo ko ci defee, boo amee ndox ñaari doon suuf si di ci dugg mu bouché. PVC yi war a tax ndox mën a jaar, c'est un diamètre standard, mais PVC yi boo ko jëndoon def ko bu ndox bi demee, de ce fait ndox bu ñëwee day dem, li ciy des pour mu taa tuuti lay doon. Lii rek ngeen di gën a creuser. Li nga def ni c'est une bonne idée, li ngeen di gën a creuser. Non, ñun lii am na zone yu bëri. Jëlee air day fat. Pompe il faut am ndox.
Pourtant nag creusé nañ, xam nga fii dafa lañu gas, xam même fee dañ ko gasoon
côté bi doo gas si digg, day gas si côté bi nii ci nit ñi jaar ni fa ngay gas, xam oto yi buy ñëw duñ ko mën a fat. Loolu fekk lépp dem lii des tuuti lay doon. Loolu sillon yi ñoo mën a ut mu wutal yoon bi ndox bu mu jaar, loolu rek la. Sillon bi dañ koy gën a gas mu gën a am wàcc fii nit ñuy jaar, nga amaat beneen sillon boo xam ne dina relier ñaari sillon incliné wu nii. Bu ndox bi ñëwee, bu tawee lu mu bëri ba ndox mi lay def di wàcc directement lépp. Bu paree bu sëbëtee li fiy des tuuti lay doon. Moom mënut a ñàkk ndax fii ay gravats ñoo fi, mais day fekk li ci ëpp ndox bi du taa bay dugg ci kër yi wala muy am yeneen niveau yi balaa yegg ci yenn hauteur yi fekk lépp dem na ci. Un problème de 200 mètres alors que toute la commune est comme ça. Donc lii man mooy ku nekk na uti benn solution intermédiaire bu ndaw ba ndox mi mën a dem. Léegi nawet bi jeex dans un mois, mais on va faire des petites solutions.
Monsieur le maire de commune Yeumbeul Nord, monsieur Babacar Ndao. Dundal monsieur le maire, du samay wax, waxu waa Yeumbeul la. Maam Bamba yaa ngi ci biir.
Ah waay, yaa ngi nii.
Barki sëñ Bamba.
Wane ma ci.
Billaahi.
Dugal ma ca wane ma TV.
Maa nga yaa nga ca biir.
Maa nga ca biir.
Dundal yow laa la wax.
Safar gi jot na. Na lépp jël.
Yooyu mag waa principal yi xam ne ñëpp soxla koñ yu tëju yi yooyu waa, mais les maisons individuelles moom ku nekk da ngay bàyyi nga def mu ñu rek la loolu, mais pour l'instant mbedd mu am ndox dañ ko jëm.
C'est monsieur le maire Babacar Ndao, maire bu commune Yeumbeul Nord. Xool leen fi muy jaar ci ndox mi, monsieur le maire Babacar Ndao, maire bu commune Yeumbeul Nord.
Mboq bi day bu jàllee ma ko may. Mbootaay na nga def, ana xaalis mbootaay bi?
Ah, dégg naa yàlla. Waaye nag xoolal, ñu leen jàppale, kon jàppale nañ suñu koñ bi.
Yàlla baax Moo tax ñu ñëw, moo tax ñu ñëw.
Jàppale nañ leen.
Même boo ci jàppalewul sax dañuy defar ko.
Kay.
Loolu moo ñu war, mooy suñu mission.
Yàlla leen Yàlla fay.
Nañ ci nekk incha Allah.
Yàlla liggéey bi barkeel.
Allez, allez, merci beaucoup.
Mooy le maire de commune Yeumbeul Nord, Babacar Ndao.
Bon, maintenant massa massa. Ndax moom dafa bëri affaire, mais massa.
Yow la ñu wooteel sax nag. Ndax ñu ci fi nekkoon amuñu woon.
Waaw, man xanaa
Loolu moom fi ñëwee yow la ñu wooteel nag, defal la ba mu baax. Xam nga Baara Amar.
Massa massa, bien sûr.
Baara Amar.
Bien sûr.
Moom moo fi dëkk koñ bi nag, loo si man defal, yow la ñuy àndal.
Baara sama xarit la.
Kon jeex.
Sama xarit.
Ndax moom moo la wax ne suñu natt bi nañ la voteel. Ndax xam na la.
Baara sama xarit La, Baara sama xarit.
Waaw.
Bu baax la.
Waaw, mi ngi noonu.
Nuyul ma ko massa.
Waaw, na ko dégg, waaw.
Ñu ngi ciy jëm pexe quoi, yombul, mais ñu ngi ciy jëm pexe.
Waaw, incha Allah.
Nuyul ma ko bu ñëwee.
Waaw.
Allez, merci.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Merci, merci.